Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni al fitnatu naimatun laana allahu man ayxazaha. Fitnaa ngay nelaw te Yàlla rëbb na ku koy yee, te rëbbum Yàlla mooy dañ ci yërmandeem, te Yàlla na ci Yàlla musal. Cheikh Thiam vidéo bi mu mujj def da ciy wane ni Aïda Diallo war nañ koo bàyyi mu def li mu bëgg a def, fam ko bëgg a defe ak nam ko bëgg a defe. Te naka jekk lii day firndeel la ma leen waxoon ni moom ci boppam du murit, te li ma ko fi laajoon du ci tontu ba mukk. Booba ba tey ñaata vidéo ñu koy laaj kan mooy ab sëriñam ci yoonu murit, ndax yoonu murit mënoo cee bokk te mënoo ni diw mooy sama bunt ci yoonu murit, mënta nekk. Waaye vidéo bi firndeel na ko, ndax ku mel ne Sëriñ Muntaxa, xalifa général des mourides, wax ak jenn jëmm muy Aïda Diallo, waxaat ak moom, tere ko, tereeti ko, dëgër bopp dëjërle. Kookee bu nit yëkkatee ni ab taalibe la, ni kookee sëñ bi tere, kookee sëñ bi nan ko sànni ca sën ba moom lay àndal. Kon kooka war nanoo gën a xam ni leen waxoon ne du ab murit mi ngi bëgg a leer. Te liñ leen waxoon ci ñi ne ci bitim réew di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëme ci réew mi, di ko jëme ci tarixa yi, ku ci bokkul ci lobby rek yaa ngi tàllal sa loxo ngir bokk ci lobby. Lobby yi nag mooy ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi wax lu bon ak di jëf lu bon. Bokk na ci li ñuy wax franc-maçon, bokk na ci ñuy wax maanaam kuréelu góor jigéen ñeeg ñooñu ñëpp ci lobby yi lañ bokk. Te képp koo xam ne si kilifa diine gu mel ne Sëriñ Muntaxa tere na la nga bañ, mu digal la nga bañ, kooka yaa ngi ci biir lobby yi ak ku mën a doon. Képp ku lay jàppale mi ngi ci biir lobby yi. Moo tax ku mel ne Cheikh Thiam, ku mel ne Ousseynou Seck Akhenaton, ñoom rek lañ dégg gum ñu yëkkat seen kàddu di ànd ak kii ci lii mu nekkee, ndax mbir mi menn la, dañuy jàppaleen ci seen biir. Waaye nag Cheikh, jigéenu sénégalais yi ñu xam seen bopp lan. Bu ma ko waxee nag mooy ñi nga xam ne ay gor lan, deretu gor di daw ci seen yaram, ñu xam seen bopp, ñooñu xam nañ ki leen di digal ak ki leen dul digal. Jigéenu sénégalaise xam na ne du moom mooy ku Cheikh Thiam naan defal ak bàyyil. Jigéenu sénégalaise xam na ne du koo xam ni Cheikh Thiam moo ko naan demal ànd ak diw, demal jàppale ak diw. Ñoom bu xew-xew amee dañuy solu ba mu jekk, toog toogaay wu jekk. Waaye foo xam ne tey boo fa demoon xanaa ab blouson ngay sol te toogaay bul dem dikkal ngay toog, loola jigéenu sénégalaise ko digal du ko nangu. Te ku bëgg sam réew doo bëgg jenn fitna dal sa benn doomu réew, rawatina sa jigéeni réew, nga di leen digal ngir ñu dem ci loo xam ne si mën nañ faa jële fitna. Ku bëgg sam réew da ngay fekk loo xam ni jaadu na sax, yell na sax, waaye nag buñ ko defee mu yee fitna, loola nga ni leen tee ngeen koo bàyyi, moo gën, jàmm gën fii ak fu nu jëm. Kon Cheikh, boo amee kenn koy digal ngir mu dem ca loolee Sëriñ Muntaxa di tere, kookee Sëriñ Muntaxa sànni ca sën ba kenn la, ndax yow sa kàddu yeeg lépp sa menn mbokk mu ci ànd amul, du waa Daaru Xuddoos, du say mbokk, du waa ngéwal ga, du kenn ku ci ànd. Kenn rek moo ànd ak yow ci li nga nekk, muy sa jabar. Kooka ngay wax ni ko demal, te yow diggante fii ak màggal mën nga fee dagg bee ñëw, daggal bee ànd ak FK ngeen dem. Xam naa beneen yoon di leen gën a leeral kan mooy FK ak fan la dëkkee ak mooy kan ak lu tax muy jàppale Cheikh Thiam ci lii mu nekkee. Kon sa jabar jooju ngay wax ni ko FK demal nga ànd ak Aïda Diallo ca la muy def, waaye jigéenu sénégalais yi jóg leen ànd ak moom, jóg leen jàppale ko. Ñooñu ñu xam seen bopp lan. Góor nga nag, waaye da nga xamul sa bopp. Ñii ngay waxal ay jigéen lan, waaye ñu xam seen bopp lan, ñu am ngor lan, ñu xam kilifteef lan, ñu nangu kilifteef lan te xam ko. Waxuma la murit yi, waaye ku dul murit sax ci Sénégal xam nga kan mooy Sëriñ Muntaxa te jox ko cër Sëriñ Muntaxa, ba tax na lu mu wan ginnaaw lan nan ko gannaaw. Kon Cheikh, boo amee koy digal, da nga koy digal FK ni ko mu dem ànd ak moom te jàppale ko. Jigéenu sénégalais yi ñu xam seen bopp lan. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.